أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi nga xam ne ñi ñu topp ci Misbaahu TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan sunu Borom tabaaraka taala mu defal ñu tawfiiqu àdduna ak tawfiiqu àllaaxira. Ñu ngi nekkoon ci buntu Riyaadu Saalihiin bi. Tey ñu war a dal buntu baabu sabr, mooy buntu muñ. Sunu Borom subhaanahu wa taala, borom téere bi tànn ci kàddoom mooy Alquranul Karim, moom lay tijjee buntu bu nekk, mottalee ko xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu Borom ne: yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa saabiru. Ey yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, muñ leen, te foo leen mënta nekk ngeen di taqoo muñ, ngeen dëkkee ko. Loola sunu Borom tabaraka wa taala digle na ko. Sunu Borom tabaraka wa taala waxoon nañu ni it: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walsamarat wa bashiri sabirin. Sunu Borom waxoon na ni dinaa leen nattu ci ay mbir, dinaa leen nattu ci tiit, dinaa nattu ci xiif, dinaa leen nattu ci alal gu wàññiku, dinaa leen nattu ci ay bakkan yuy faatu, dinaa leen nattu ci seeni meññet, muy li ngeen di dunde. Waaye yooyu yépp Yàlla ne bégalal ñiy muñ, ndax yi ay nattu la yoo xam ni saa bu ñëwee rek muñ moo fay taxaw. Moo tax sunu Borom ne wa bashiri sabirin, mooy ñi nga xam ni saa bu leen musiba dalee ci ay nattu dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sunu Borom tabaraka wa taala daal di dellu dig muñkat yi ab pay gu mag: innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Yàlla nee na la ma dencal muñkat yi pay la goo xam ni calculu àdduna mënu ko takk. Maanaam suñu boole woon calcul àdduna bi yëpp, fa calcul yem, multiplication fa mu yem, mu ne la may fay kay muñ mooy ëpp loolu. Sunu Borom tabaraka wa taala dellu waxaat ni: wala man sabara wa xafara inna zalika la min azmil umur. Képp koo xamante ni muñ na daal di jéggale, nee na loolu mooy mbir mi nga xamante ni ñi dogu rek ñoo mën a yegg foofu. Sunu Borom dellu waxaat ne istainu bi sabri wa solaa, dee leen dimbalikoo muñ ak julli. Àdduna gii ku fi nekk, ñaar yi ñoo gën a mën a jàppale doomu aadama, mooy ku la gën a muñ, gën laa takkook julli, moo la gën a rafet ab doxiin. Sunu Borom ne inna Allaha maa sabirin, Yàlla de ma nga ànd ak way muñkat yi. Kon ku bëgg Yàlla ànd ak yow, lu la mën a dal da ngay muñ. Boo muñee am àndandoo Borom bi subhanahu wa taala, te loolu lu ko jar la. Sunu Borom dellu waxaat ni wala nabluwannakum xatta na'lama almujahidina minkum wassabirin. Sunu Borom nee na danaa leen nattu ba ma xam ñan ñooy ñiy góorgóorlu ci yéen seen diin, ci seen diine, waaye danaa xamaale ñi nga xam ne ñooy muñkat yi. Aay ñëw ci buntu boobu, mu allif bi nee na ay laaya yu bari la yu ñu xam la it, waaye mu doyloo yooyu. Ñëw nag ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy wax ci buntu bi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci xadis boo xam ni Aasimul Ashari moo ko nettali, Alxaaris Ibnu Aasim al Ashari radiyallahu anhu, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na at-tuhuuru satrul iman, nee na set mooy genn wàllu ngëm. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, baatu kalimatu alhamdulillahi bu ànd ak pas-pasam, nee na day feesal balance biñ lay peesal yawmal qiyaama. Wa subhanallahi walhamdulillah tamla'aan aw tamla'u ma bayna samawati wal ard. Nee na subhanallah, alhamdulillah, ñaari tudd Yàlla yooyu, nee na yooyu de day fees dell diggante asamaan yi ak suuf. Mu ne wasalaatu nuurun, julli de ak leer la ci àdduna ak àllaaxira. Mu ne wa sadaqatu burhaan, saraxe tegtal la guy wane ni ku gëm Yàlla rek gëm àllaaxira mooy saraxe. Mu ne wa sabru diya, nee na muñ nag ak lumière la.
Wal qur'aanu xujjatun lak aw alayk. Mu ne alquran nag dalay layyil yawmal qiyaam wala mu lay sa kaw. Ki muy layyil mooy ki nga xam ni moo doon jëfe alquran, alquran day nekk avocat ñeel ko. Ki nga xam ni moo ne woon dejj alquran fële woon ko ginnaaw, kooku alquran da koy dugal ci ab pax, ndax moom moo gàddaayoon alquran. Mu ne kullu naas, mboolem nit ñi, yaxdu ña ngay xëy, fa baa'iun nafsahu fa mu'tiquha. Ñaar rek moo am: koo xam ni ma ngay jaayanteeg boroomam ba goreel bakkanam, aw mubiquha, wala koo xam ni ma ngay jël bakkanam di ko tàbbal ci ab alkande, te mooy sànju borom bi subhanahu wa taala. Kon shahid bi fii mooy as-sabru diyaun, muñ dafa bokk ci nga xam ni day leeral doomu aadama bi ab doxiinam ci kaw suuf, waaye day leeral bàmmeelam, waaye day leeral it dundub àllaaxiram gële ñu jëm. Ñaareelu xadis bi, Abi Saïd ibni Malik moo ñu ko nettali, muy Sinaanul Xudri, muy Abi Saïdinul Xudri radiallahu anhuma. Nee na nit ñi ci waa Lansaar dañoo ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa ataahu, mu jox leen. Mu ne ñu laajaat ko, mu jox leen. Mu ne ba mbir ma jeex. Mu ne ba mbir ma jeexee nag, mu ne ñoom: maa yakun indi min xayrin falan addaxirahu ankum, wa man yastaafif yu'ifahu llah, wa man yastaghni yughnihi llah, wa man yatasabbara yusabbarahu llah, wa man u'tiya ahadun ataan xayran wa awsa min asabr. Mu ne ñu laaj yonent sa sam, yonent bi jox leen, ñu laajaat ko, mu jox leen, ba mbir ma jeex. Mu ne leen: li ma yoroon yëpp joxe naa ko, denc ma fi dara. Mu ne ku fegu, Yàlla dimbali la noo fekku, doylu, Yàlla dimbali la noo doyloo. Képp koo xamante ni oom oom lu nga, Yàlla may la loo oomale. Mu ne képp ku muñit, Yàlla may la noo muñee. Mu ne nit joxuñu ko lu gën a rëy ci kaw suuf, gën a yaatu ci kaw li nga xam lu gën loo xamante ni mooy muñ. Kon muñ mbir la moo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññ na ci lool. Ñetteelu xadis bi, te mooy sunu taxawaayukaayu bunt bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Suhayb ibn Sinaan moo koy nettali radiyallahu anhu, nee na yonent sa sam nee na: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu xayr, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ida asaabathu sarraau shakara fa kaana xayran lah, wa in asaabathu darraau sabara fa kaana xayran lahu. Rawahu Muslim. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kaawteef mbiru jullit, jullit ñaari mbir rek moo ko mën a dal: lu ko neex ak safaanu lu neex, muy lu metti wala lu tiis. Mu ne jullit bi nag lépp ñaar yooyu benn pertu ci, bépp day ñëw pour diisal balance am. Mu ne loola jullit rek moo ko am. Mu ne ab jullit bu dee lu ko neex moo dal ci kawam, loo xam ni xéwal la, mu ne su sante Yàlla, loola nekk yiw wu baree bari, denc gu rëy goo xam ne su dajeeg Yàlla, Yàlla gërëm ko, dugal ko aljanna. Mu ne waaye bu ko dalee loo xam ne lu metti la, lu tiis la, mu muñ, loola it nekk yiw wu baree baree bari loo xamante ni Yàlla nga ko ko dencal ëllëg, mu nekk luy diisal yiwam, luy diisal li nga xam mooy ay yu baaxam, tàbbal ko aljanna. Mu ne lii ab jullit rek moo ko am. Yàlla nañ sunu borom tabaraka wa taala boole ci way muñkat yi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Di gërëm di sant sunu àndandoo muy Chérif Mbaye mi nekk ci technique bi. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala defal ñu jàmmi àdduna, jàmmi àllaaxira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.